Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Waaw, seen frère ma ñëwaat tey rek am benn waxtaan bu gàtt boo xam ne dama koy waxtaan ak patriotes yi à travers le Sénégal. Li xew ci Sénégal, xale bi juddu démb sax xam na ne masul am ci suñu histoire réew. Maanaam c'est une révolution d'une population qui dit enough à un système dictatorial. Gis nañu démb li nga xam ne moom moo xew Daaru Mufti. Modou Diagne Fada génne ay nervis yam ñuy tirer à balles réelles ci kaw convoi wu Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass. Ñu koy ñaawlu nag fu ñaawlu mën a yem ci àdduna bi. Foo ko mën a nattee rek ci ñaawlu, ñaawlu nañu lu ko ëpp. Ñuy ñaawlu lii nga xam ne moom la Modou Diagne Fada di def fële ci Daaru Mufti. Il faut ngeen comprendre ne lii élection la, du guerre civile. Lii élection la, élection la ñu nekk. Donc kenn ku nekk ci yéen na jël ay militant am def li nga xam ne moom mooy campagne. Banditisme d'état bii nga xam ne moom ngeen jël di ko def ak yoon bii nga xam ne moom ngeen jël, doo leen ci am ndam, parce que sénégalais yi fipp nañu, mag ak ndaw na, góor ak jigéen, yaay ak doom, ñépp fipp nañu fi mu ne. Sénégalais yi nekkatuñu ci situation boo xam ne dañuy toog di seetaan ay bandi yoo xam ne tekkiwuñu dara, yaakaar ne mën nañoo jàpp en otage. Loolu mënta nekk. Il faut ngeen xam ne da ngeen di nangu dogalu Yàlla. Lii la Yàlla dogal. Arrêté leen di agresser doomu aadama yi. Gis nañu agression bi nga xam ne moom ngeen def Cheikh Bara Ndiaye. Gis nañu agression bi nga xam ne moom ngeen dem defi fële Daaru Nioro ci kaw convoi wu Bassirou Diomaye Faye. Gis nañu agression yi, gis nañu attaques yi. Waaye yéen, bu fekkee yéen nee ngeen yéen a nekk majoritaire ci réew mi te man ngeen gagné ay élection, doo leen noppalu? Jarul xeex. Yéen kay wóolu ngeen seen bopp, am ngeen seeni ay militant, man ngeen dem voter, man ngeen gagné. Donc yéen loo leen di xeex? Lan ngeen di xeex? Ëpp leen ñu nag doole. Dañ leen dul topp ci li ngeen nekk, parce que xam leen ne nguur gii dina daanu, te nguur gi bu daanoo, képp koo xam ne def nga fi ñaawteef, dinañ la atte. Bu dee loolu moo tax ngeen di jafru nii, ngeen di dof-doflu, ngeen arrêté ko. Kaffrine aussi ak Abdoulaye Daw, Abdoulaye Seydou Sow, arrêté leen seen banditisme yii te ngeen dem jëli seeni ay carte dem voter. Loolu lañ leen wax, arrêté leen ce banditisme que vous êtes en train de faire. Doo leen ci am ndam, parce que sénégalais yi, ñun suñu maturité dépassé na fii ngeen ñu jàppee léegi. Ñun suñu xel yi dépassé na fii. Nekkatuñu ci seen caaxaan yi, on n'est pas dans ça. Fi ngeen ñuy woo, ñun ñoo leen fa gën a aay, ndax terrain boobu bañ fa ba suñu waxtu jotee duma nañ leen. Suñu leader muy Ousmane Sonko ak suñu président ñuy Bassirou Diomaye Faye, dafa am loo xam ne ci lañ ñu teg. Nee nañ ñu nañu concentré wu ci programme. Donc ñun ci programme la ñu ne. Moo tax ñu ngi campagne ci diaspora bi, ñu ngi campagne ci biir réew mi. Ñun programme la ñuy campagner. Bàyyi leen lii ngeen di def, violence bii ngeen tàmbali du jur jàmm ci réew mi. Nañu amal ay élection ak jàmm ak salaam. Kuy gagné gagné, kuy perte perte. Te kii perte yéen lay doon, te xam ngeen ko, ndax yéen a fi nekk di dof-doflu, di attaquer nit ñi, di xataraayu, di def seen yëfu dof. Arrêtez avec ça. Am ngeen ay militants, mën ngeen dem élection, mais dem leen élection et gagner vos élections. Loolu ngeen wax. Yéen xam ngeen ne Sénégal amu leen fa 10% bu leen di déglu, ndax ñun ñu ngi fépp ci àdduna bi, te fépp fu ñu dem ay millions de sénégalais ñooy génn wuyu si ñu. Arrêté leen li ngeen di def, ndax boo leen gisee li topp président Ousmane Sonko, ngeen gis lu topp président Bassirou Diomaye Faye, xam ngeen ne y a pas combat entre nous. Arrêtez avec ça. Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi lay massaw te di la ne nga focus, buñ la daaneel. Ñoom loolu la ñu bëgg ci lii ñu ne, ci lii ñu lay woon yi. Bu leen ci wuyu, déedéet, bu leen ci wuyu. Du léegi Cheikh, dinañ la fayul. Bu leen ci wuyu, bul daanu ci terrain bi ñuy woote. Lii ñuy def nii, lii ñu lay jéem a woo nii, lii ñu lay jéem a xëcc nii, bu ci daanu, parce que c'est un terrain bu salte. Ñoom loolu la ñu xam.
Yow yaa ngi def liggéey bu jaggi dayoo. De tey def nga loo xam ne ci Sénégal, l'histoire retiendra. Ba nga demee Saint-Louis, foule bi nga drain gis nañ ko. Ba nga demee ci yeneen béréb yi, foule yi ngay drain doomu aadama yi gis nañ ko. Ba ngay dem ci yeneen dëkk yi aussi, foule yi ngay drain doomu aadama yaa ngi koy gis. Yaag Mara Niass ak gone yu baax yooyu, ñoom Lamine Niass ak ñëpp, ñu ngi gis seen liggéey. Ñoom Madina Dieng, yéen ñëpp ñu ngi leen di gis. Ñoom Njaay Touba, gis nañu seen liggéey, muy liggéey bu jaggi dayoo. Gars yi, mbir mi du topp président Ousmane Sonko rek fépp fu mu dem. Président Ousmane Sonko, fépp fu mu dem, ay millions de personnes dinañ ko topp. Mbir mi yéen ci seen bopp la. Doomu aadama bu nekk mu dem ci goxam mu campagne. Loolu mooy mbir mi. Kenn ku nekk ci yéen, jógal nga dem ci sa gox nga campagne. Yow ci sa bopp nga campagne. Man mii ngeen di waxal, jóge naa New York dem Ohio, jóge naa Ohio dem Kentucky, jóge nañu Kentucky, jóge nañu laa war a wax, ndax du man rek. Jóge nañu Kentucky, ñëw nañu Tennessee, ñu ngi jóge Tennessee dem Georgia, buñ fa jógee dem South Carolina, dem North Carolina, dem Virginia, dem Washington, dem Philadelphia, dem New York. Kenn ku nekk ci ñun am nga responsabilité nga gañe sa gox. Loolu mooy suñu responsabilité. Kenn ku nekk ci ñun nga gañe sa gox. Donc patriote bu ne bu gañee goxam, ñoom fu ñuy gañe? Mënuñu gañe dara. Dama ne génn leen, génn leen, ngeen dem ngeen defi seen liggéey, te bu leen topp bandi yi ak seen banditisme bi. Doomu aadama bu ñu rey, vous serez responsable. Doomu aadama boo leen gaañ, vous serez responsable. Xam leen ne yàggatul de, une semaine moo des, une semaine, 5 jours moo des ñu dem élection. Une semaine moo des ñu am suñu président bu bees muy Bassirou Diomaye Faye. Te képp ku yaakaar ne di nga def ñaawteef te di nga am ku la protéger bi yoon, billahi wallahi tallahi, yaa ngi nax sa bopp. Képp ku nekk ci banditisme, bu ma doon yow nga teg ci suuf. Yéen xam ngeen ne Amadou Ba mënta gagné ay élection ci Sénégal bii ñu ne. Élection kenn dootu ko sàccati ci Sénégal. Loolu dama leen koy wax ngeen xam ko. Dama leen di laayee biir rek. On a des systèmes en place yoo xam ne kenn du mën a sàccati élection Sénégal. Bu dee loolu ngeen yaakaar, man ngeen teg ci suuf, ndax loolu jeex na. Gis ngeen parrainage bi ni ñu leen def ba ñu demaatee ak suñu clé USB bi, ngeen jéem cee dugg, clé bi perturber seen système boobu moo leen di dalaat ci élection yi. Boo leen jéemee ay sàcc, boo leen jéemee ay sàcc, di ngeen ñu may 100%, parce que élection yi kenn mënu koo sàcc. Bu dee loolu moo nekk seen xel, raxas leen ko ba mu set, ngeen noppal. Diaspora bi, ñu ngi leen di jox rendez-vous tey. Ñu ngi nii di génn Memphis, Tennessee. Pare nañu ak waa Memphis. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Incha Allahu rabbi, ñu ngi continuer suñu trajet. On sera à Atlanta, Georgia aujourd'hui. Waa Atlanta, ñu ngi leen di jox rendez-vous, incha Allahu rabbi, dans quelques heures. Xam naa fii ak 4 heures, 5 heures de temps, on sera à Atlanta, Georgia. Ñu ngi leen di jox rendez-vous, incha Allahu, léegi rek ci kanam. Gars yi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dem leen jëli seeni ay carte. La jeunesse, yéen ñi dese akas néew seen carte, histoire bi buñ ko bind sans yéen. Newuñu ngeen jëli seen carte parce que ñun jëliwuñu suñu carte. Ñun ñëpp am nañu suñu ay carte ñun. Mais dama bëgg yéen jeunesse bi jëliwul ba pare, bokk leen ci jeunesse bi nga xam ne ñoom ñooy changer li xew Sénégal. Dama bëgg kenn ku nekk ci ñun, ëllëg ak sibir, nga mën a taxaw xool say ñoñ, xool say doom, xool say nijaay, xool say tante, ne man de bi ñuy gañe Sénégal maa nga fa woon. Loolu mooy dëgg. Dama ne ngeen jóg, nañu jóg. Révolution bi, ça a sonné, te ñoom xam nañu loolu. Ñoom, dem leen jëli seeni ay carte, dem leen jëli seeni ay carte d'électeur, parce que ñii am nañu sondage yoo xam ne fi mu toll nii ñoom ñu ngi leen di dóor ay 70 à 72%. Waaye boo leen jëlijee seeni ay carte, mën nañ leen dóor à 100%. Dem leen jëli seeni ay carte. Dañ leen bëgg a duma ba xoj leen, dañ leen bëgg a duma ba toog seen kaw bopp yi, ba ñoom mu leer leen ne mënuñu ñoo gañeeti, c'est fini. Dem leen jëli seeni ay carte électeur, dem leen jëli seeni ay carte électeur, dem leen jëli seeni ay carte électeur, dem leen jëli seeni ay carte électeur. Ci diaspora bi aussi, préparez-vous partout. Bureau Tampa, Florida, tëj nañ ko. Yéen a ngi voté ji Atlanta, waaye ba léegi di ngeen dégg encore suñu mandataires yi ak suñu chargé des élections dinañ leen jox, ñoom caam dinañ leen jox boobu information.
Voilà, bureau yi nga xam ne aussi moom mooy Saint-Louis, Missouri ak ñoomin seen, nee nañu yéen Saint, maanaam tëj nañ ko. Donc yéen a ngi ñëw voté ay Memphis, Tennessee, Memphis, Tennessee. Donc Nashville aussi, du Nashville, Nashville aussi defe naa tëj nañ ko. Mais ba léegi rek dinañu am information yi ak ki nga xam ne moom mooy suñu chargé des élections, Thiam. Tëj nañu bureau Seattle, Washington bi aussi. San Francisco ngeen di dem voter. Voilà, ak kenn bu mu découragé nag. Lii sëñ bi, man New York laa jóge ba Memphis, Tennessee, jaaree ko Ohio, jaaree ko ay Kentucky. Ça fait déjà ay 2000 kilomètres. Donc dama ne man ngeen dawal ay 2 heures de temps, 3 heures de temps dem voter ci. Voilà, kenn bu mu tardé. Amérique moom tali yu baax a fi ne, amu leen excuse. Te dimanche la, dimanche boo xëyee sa kër 8 heures du matin, loo naaje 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 naaje, 10 heures wala 11 heures dina la fekk ci sa bureau de vote, ak sa bureau de vote lu mu sori sori sori. Donc bu ñu leen may benn excuse, na ñëpp génn dem voter ji, na ñëpp génn dem voter ji. Génn leen, waa Tampa dem leen Atlanta ngeen voter ji, waa North Caroline du Nord, South Carolina, ñëpp ke bépp bureau bu ñu tëj, dem leen ci beneen bureau ba ca topp ngeen dem voter ji. Loolu mooy dëgg, kenn amul excuse. Samedi, ña nga xam ne jotu leen seeni ay carte, nee nañu ñoom dinañu dem ci yenn bureau yi fii ci diaspora bi pour distribuer li nga xam ne moom mooy seen carte d'électeur yi pour ngeen mën a voter dimanche. Donc bàyyi leen loolu xel, yéen ñi nga xam ne da ngeen doon kaas ne jotu leen seeni ay carte. Nee nañu samedi dinañu ñëw ci seen dëkk yi distribuer carte électeur yi comme Memphis ak yeneen dëkk yi. Bu ñu ñëwee samedi, bu ñu ko distribuer comme ça, dimanche ngeen mën a voter. Bu ñu génnee en masse ñu voter dimanche, révolution lay doon. Maanaam mbir mi fa lay jeexee balaa midi, incha Allah. Xëy voté ji, xëdd voté ji, ndogu célébré. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.